Sama yaay yàlla na gudd fan. Bamba, maa ngi koy ñaanal jàmm.
Asalaamaaleykum. Li ñaaw na. Gune yi condition biñ nexoon ñaaw na. Vidéo bu ma gis nii, gune yaa ngi ràgg, ñoom ñëpp ñu boole leen ci ay benn lal. Xaw ma nag ndax gune yi noonu lañ fa dëkkee woon wala nit ñee ko def noonu pour vidéo ko, but mën naa xam noonu lañ fa dëkkee woon. Yeah, but because nit ñi ko vidéo naruñ woon jàmm moo tax ñu vidéo ko. Kon doo mën a xam ndax dañ jël gune yi boole leen ci benn lal. But lu ma xam mooy gune yi suñ mënee xa ràggee noonu, kon mën nañoo ñàkk xam lal yu doy. Waaye lu ma bëgg ngeen xam ko mooy Ndeela warutoon a xamee gune yi ci condition bi, ku ne xam na loolu. Ndeela nu muy waxee ci politique ak jos xéene yu muy xéene nit ñi ngir politique, di ko xéene nit ñi bugg a toog, ku ne xam ne loolu jaaduwut. Te politique boo si nee it ngay xalaat nit ki bu doon sa doom la wala sa mbokk, kon nag waroo koo xéene yenn yi. Ndeela nu muy waxee in general, politique or not, moom moo raw sax Ami Jóob, ku ne xam na loolu. But ngay xool lii is beyond Ndeela, lii is gune yi, lii is liggéey boo xam ne liggéey charity la. Liggéey charity mooy may liggéey pour suma askan wala may liggéey pour askan bële xam jàmm. Kon nag nañ xam ne liggéey boobu ku koy def ku ne te nit mënut la see dimbale, du mën a use liggéey boobu noonu against you, surtout su fekkee ne borom fa xamul lu mu jox gune yi te dëgg-dëgg xamu ko. Because foog naa ne day Ndeela, mën naa xam mu xam ko te di ko bañ a def si gune yi, waaye foog naa nit ñi mu tuddee gune yi yëpp ak jos waa askan yi, bu la tuddee gune or not, buñ jógoon di ko dimbale nu konoon gune yi duñ sonnee nii. Loolu mooy dëgg gi. Askan bi léeg-léeg boo fi commencé dara loo xam ne ñu bari duñ koy def, wala mu nekk pexe bu baax boo xam ne gisuñ nit ñi di ko def, fa mel ni fañ lay xañaane sa pexe bu baax boobu noonu, xañaane la yow nga def dara lu baax lii, ñu ne Ami moo ko def wala Ndeela moo ko def wala diw moo ko def. Loolu dëgg la boo xam ne askan bi dañ ko dee def, te askan bi waruñ di def loolu. Képp ku xalaat lu baax loo xam ne fay dimbale askan bi, askan bi suñ la mënee support dañ la war a support, suñ la mënta support ñu bala, waaye waruñoo ñëw di la xeex wala ñëw ne dañ lay dimbale te fekk ñëwuñ pour dimbale la fully. Ku ne xam na ne nit ñi doon film gune yi noonu ak lu man ci xew lu ne naruñ woon jàmm, newuñ fa woon ngir jàmm ak dimbale pour gisee gune yi ne xamuñ ndey xamuñ baay ma leen di dimbale. Te xam ne lii liggéey charity la, boo fay dem xalal waru la faa yóbbu. Bu dee xalal moo la fay yóbbu nga koy leeralal borom, ndax liggéey yi de buñ la fayee ay millions sax xol bu baax dëgg moo ko man, ndax gune neexut a xamee, gune dafa mën a jooy, mën a, you know, benn gune rek boo ko xamee sax doo nelaw, doo xam jàmm, waxuma la ay gune yu bëri. Kon nag su fekkee ne gune yi nekk nañ situation bi, loolu ñaaw na, dégg nga ko. Waaye again nañ xam ne ñun askan bi suñ jógoon di ko dimbale ba mu génnee def ay vidéo ba tey, bu nit ñi jógoon di ko jox, ku nekk ku xam 5 pound jox ko, ku xam 10 pound jox ko, buy 5 pound wala 10 pound wala euro wala xaalisi Sénégal. Macky Sall ak nguuram gi ak yeneen nit ñi am xaalis Sénégal yépp jóg di ko dimbale, xam ne lii du caaxaan te xam ne lii dafa bëri Sénégal, muy gune yi xam doom te waruñoo xam doom ak nit, bëri Afrique tout, surtout Sénégal. Loolu mooy dëgg gi, ndax Sénégal dañ miin tëddoo gune wala tëddoo ku ñu war a tëddal. Tey sax toos mi ngi ko doon wax si vidéo bi tey, di wax daara yi nu ñuy abusé nit ñi lu bëri. Te loolu sax bu mu ko doon wax ñu bëri ñu ngi dugg di ko dëggal. Ñeneen ñi di wax ne suma doom sax dund na ko, ñeneen ñi di wax ne man dund naa ko, ñeneen ñi di wax ne loolu dëgg la, waaye ñu bëri ñu ngi ñëwoon tam di ko condemn ak di ko bind si comment yi di ko condemn. Te ñun di daw li ñu dal ak niñ mel, loolu du ñu dimbali, fay gën a yokk rek. Fañ war a génn weer yu bon yi nga xam ne moo ne ci ñun, xeex ko, condemn ko, lijjanti ko si ron, faj ko. Nguur gi jóg xeex loolu, condemn ko, lijjanti ko si ron, jàpp seeni worom. Waaye nguur gi moo gën a mën a baak lu bon, gën a mën a baak ku bon. Ku xamul dara mu yeb la, arrest la, tëj la. Ku xam dara booy def lu bon mu noppi. Na nguur gi bàyyi liggéey naafeq bu muy def, nguuri Afrique. Tey liggéey ak love ak protection, dimbale nit ñi, arrest ñi ñu war a arrest. Arrest ndey wax na leen ne leen, Ndeela wax na leen ne leen gune yu bari seen mbokk yi ñoo leen di biiral wala seen baay yeeg seen mbokk yi. Na famille bàyyi di dimbale nit ñi, di protect nit ñi. Nit ku bon mooy sa ennemi, mooy ennemi boppam, bu ko protect. Nit ko xam ne fay tëddoo gune, soo boo muy sa jëkkër, muy sa baay, muy sa mbokk, xaj bu wincal geenam la, boo ko protecté Yàlla dana la indil bakkaar bu rëy. Te loolu du tere borom continuer def ko ak keneen. Ku tëddoo gune foo ko fekk du gune googu la ko njëkkee te du gune googu la koy mujjee, fa ko miin, fa feebar, fa bon. Feeg wéeroo ko, toroxaloo ko, du ko ba. Nit ku miin lu bon jékki-jékki baxal ko boppam du caaxaan, nit ku weak te bon du ko def. Kon na ne askan bi génn di wax dëgg, di xeex nit. Bu dee sa mbokk la sax def yu xem nit lu bon lu mel ni tëddoo gune, nga xeex kook moom. Ndax xam na nit ñoo xam ne seen doom sax fañ koy tëddoo fañ feebar. Man suma benn mbokk bàyyi gune gi moo ko doon tëddoo. Jëkkëram bu doon tëdd, bu doon làmbatu guneem gi ba mu bett ko, dugal baaraam di làmbatu gune ga, te gune ga nuroog moom, te jëkkër ja waxtu du ko raw, dégg nga? Te bañ ko ko liyee fa daw daw ba daw booba moo tas sëy ba. Ba tey góor googu mu ngi ci askan wi. Gannaaw gi xam na fi yeneen jabar yum tàggoo, mu ngi ci askan wi ba tey, te xóor na woon dana làmbatu ay gune. Bàyyi leen di sutura nit ñi, da ngeen gàddu xàqi gune yi, gàddu xàqi yeneen gune yi nit ñoon di yàq, because ñun mag lañ, dofuñ, te bala maa dee nag ñuy jaay gore gore lu xam sutura. Ñun ñoo fi gën a ñàkk sutura. Yéen li ngeen di jëw si nit, lu ngeen xamal nit weer ko.
Dégg nga ko? Su ngeen jotee nit sax ngeen di xas maamam yeeg bàjjanam yeeg nijaayam yeeg mbokkam yëpp, du ngeen focus si moom sax ngir ñàkk sutura ak soxot. Lu ngeen xamal nit ba mu juddoo ak ba muy waaj a juddu yëpp ngeen wax ko ko, ngeen ñëpp ngeen di ree ànd ci wax jooj ngir ñàkk sutura ak soxot. Ñun nit ku ñuul, surtout Afrique, wéruñ. Ñun lu ñu war a sutura rek ñuy sutura. Loo xam ne fañ ko war a weer moom la ñuy sutura, loo xam ne nag fañ ko war a sutura ñu di ko weer ndax wéruñ. Nañ leen jóg di wax luñ dund lu bon. Toos tey boo gisee ni muy waxee nga xam ne moom mi wax naa ne mu ngi woon daara, boo gisee ni muy waxee ak Toos, boo yàggee gis vidéo da nga xam ne fa dund métit yu bon. Yàgg naa leen koo wax, du Toos rek wala suma maas yi rek ñoo dund métit ci askan yi ba tax ñuy wax pour métit yi dakk. Muy suma maas yi moom façon métit bu ne rek laa bëgg mu dakk. Su ma sañoon ñu xeexu, gëm suñ bopp, fonk suñ bopp, lekk-lekk yu baax si yaram, xam doom yu baax, xam jabar yu baax, xam sëy yu baax, xam askan bu gëm boppam. Waaye su fekkee ne ñun suñ énergie bi dañ négatif, yéen ñiy wax ne waxkat yi dañ négatif wala nit ñiy wax pour nit ñi xam jàmm dañ négatif, yéen yéen a négatif, yéen ñiy seetaan, yéen ñu bëri, parce que yéen ngeen di wax ne askan yi fa xas ba yàqu, kenn mënu si dara, ba pare di réeku di ko yàq. Mënoo si dara pour mu baax, waaye mën nga si dara pour mu yàqu. Mbooleem lu yàq askan bi yaa ngi fa, fu jëw gën a bëree yaa ngi fa. Loo xamal nit du fanaan. WhatsApp bi la nga fay wax ak la nga fay déglu ak la lay kontaan loo ci WhatsApp ci lu bon, bu ko askan wi xamoon duñ la nuyu. Mboolem vidéo bu bon ci askan bi yaa ngi fa fees del. Mboolem vidéo bu baax mu métti sa yuur gi nga daw. Mboolem loo gis ci askan bi, muy sa famille moo ko def, muy sa kër sax ngay gis ñuy toroxal nit kuñ war a toroxal ci kër gi, doo jóg wax stand up. Muy nga xam mbokk buy toroxal jabar wala jëkkër, doo jóg wax stand up. Muy jos dëgg, doo jóg stand up. Waaye lu duhul dëgg loo warta def, foofu ngay wanee sa sañ. Ay njaaloo, fen, naafiq, lepta doo fay, jëw yu bon, xañaan, soxot. Sa sañ gi foofu nga koy yóbbu, waaye doo ko indi ci ay lekk-lekk yu baax si yaram ak wax dëgg ak doxal dëgg. Te foofu nga war a indi sa sañ gi, loolu moo lay jëriñ, jëriñ nit ñi. Loolu lañ du def, moo waral lii yëpp. Soo gisee Ndella commencé liggéey bii yàggul rek, gune yi bëree nii, moo lay wane askan bi gune yi fii juddu te waruñ fee juddu bëri na. Nit ñi tëdd ak nit mu jur gune ga wala mu rey gune ga wala juru ko mu def dara ba gune ga biit ba yàqu bëri na. Nit ñi naan garab te buñ biir bëri na, te fekk ñu ngi tëdd ak ku ñu war a tëdd. Dégg nga ko? Moo waral gune yi bëree nii si loxoom ndeysaan kaar. Te ngeen seetaane ko gune yi nag, moo tax gune yi nag seen lii yàqoo ni. Waxuma ne Ndella lim def war na koo def, no. Waxuma ne Ndella fa xamee gune yi noppi, gune yi mu xamee gune yi noppi, gune yi sonn, lu mu war a def la, no. Waroon naa génn bu yàgg ne gune yi bëri nañ suma loxo te sonn naa. Kaar kaar gune yi bëri nañ, xalaatuma woon lii, ñëw leen dimbale ma, xool leen gune yi niñ sonnee. Gune yaa ngi soxla lii, dimbale leen ma. Dëgg la, dana koy wax ci ay vidéo ne faalehu leen ko, wax na ko ba sonn sax. What am I talking about? Wax na loolu ba sonn, faalehu leen ko. Askan bi yéen du ngeen dimbale ku ngeen war a dimbale. Dëgg la, Ndella su fekkee mu ngi waxee noo xam ne neexul nit ñi, warta tax ngeen di ko xeex. Moom doomi nit ñi lay dimbale ak mbokki nit ñi. Waaye li ngeen xamut mooy benn gune gu bon ci askan bii mën na laa rey wala mu rey sa mbokk wala mu yàq sa doomi mbokk. Waaye because askan bi fañ soxot ba feebar dof, fa ñuy fàtte ne gune yi, yenn gune yële suñ bonee, ñenn nit ci askan bi bon, xamuñ àdduna bu baax, ñoom duñ xam jàmm. Because nit ñi bon ñooy mooy ñu lay agressé, ñiy def ay drogue ak ay lu bon, te mooy ñiy yàq sa doom yi. Dégg nga ko? Buy cagala sax moom la sa mbokk yi tëddat ba mu wàll leen sida wala problème buñ ci jëlee ñu jëlee ko si. Xamoo loolu. Buy agressé la mën na laa jege wala mu jege koo xam wala sa doom, Yàlla tere. Loolu mooy dëgg gi. Kon nag doo wax ne kële juruma ko rek moo xam. Loolu jikkoy soxot la. Te ñun askan bi nag bala maa dee ñuy def baaxi naafiq, dem xew di maye, dem place di maye, koo gis di maye, mais ni ku baax te fekk ngaa soxot. Baax du wut jos maye dara. Baax ngay wax dëgg, surtout protect gune. Dégg nga ko? Gune yoo war a protect, nga protect leen wax dëgg. Loolu mooy baax. Gune yoo xam ne xamuñ doole, nga protect leen. Sa xol bi xam nga ko ak sa gémmiñ ak sa wax ak sa nangu, xam looy nangu. Surtout mbiri gune, waaye bu dul gune sax, lépp lu ñuy toroxal lu ne bu ci nangu, bu ci ànd ci famille yeeg kër yeeg fu ne. Na nit ñi gëm seen bopp, loof seen bopp, doxal dëgg, xeex dëgg. Loolu rek mooy génnee suñ toroxtaande gi. Su dul loolu, benn toroxtaande buñ gis rek beneen ñëw, benn toroxtaande buñ gis rek beneen ñëw, ci la ñuy nekk ba xat mi jeex, xat bu ne rek muy gën a woos ñun. Parce que ñun wéruñ, duñ xeex luñ war a xeex, duñ ànd ak dëgg. Dañ mel ni gune yu xam 5 at. Suñ waree wax dëgg, war a xeex dëgg, ñu mel ni gune yu xam 5 at. Foo xam ne nag waruñ faa dem wala waruñ faa wax wala waruñ faa jege, waruñ koo def, foofu la nit ñee def seen énergie. Comme ni ma la ko waxee, muy ay njaaloo ak dem ci xewloo buggut a dem, just dem fa pour wanewu, jënd loo xamul njëgam pour wanewu, def dara pour wanewu. Foofu la ñuy def suñ énergie, wala support vidéo bu bon, foofu la ñuy def énergie. Waaye mbooleem fu ñu suñ énergie bi soxla duñ ko fa def, surtout su when it come to wax dëgg ak wax pour askan bi xam jàmm. Suñ toroxtaande gi ñoo ko teg suñ bopp, ñoo ko bugg ndig fañ soxot. Nañ leen jóg wax dëgg ngir Yàlla te dimbale. Yeah, but condemn naa li, incha Allah yal na Yàlla def jàmm te gune yi yal na leen Yàlla dimbale bañ mag si jàmm te nekk mag yu barke.